Ya saxba ya ñoo ñaaroon ngëm, seen jëmmu lañ jëloon jébbal ko seen boroom, jàmmarloog seeni noon ngir Yàlla ak Lislaam, won gannaaw àdduna ngir sàkku aljana.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñëw di àndaat ak yéen ci xew-xew bu mag boobu yi nga xam ne ci weeru koor wi la amee woon ci atum ñaareel ci gàddaay gi, di ngañaay lu mag loo xam ne Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala moo ko baaxee jullit ñi ca jamono booba ngir faral leen, tax mu yebal ay malaaka yoo xam ne asamaaw lañu bàyyi ko ñëw fekke ci xeex bi, bokk ci itam. Sun boroom Yàlla bëgg a xamle ne man képp ku gëm Yàlla ak foo mën a nekk maa ngi ànd ak yow, ni mu ko waxee ci alquranul karim. Ginnaaw bi xeex bi jeexee, mi ngi wax ak waa Màkka naan leen su ngeen dellusiwaatee rek nu nit nu dellusi. Waaw, su ngeen dellusiwaatee nu dellusi, te mbooloo mu ngeen mën a àndal itam du leen jëriñ dara, ndax Yàlla ñi gëm Yàlla la àndal. Xam ngeen ne xeexu Badar am na ay xeex yu ko jiitu woon yoo xam ne sax xëy na mën nañ koo bañ a tudde xeex dëgg-dëgg, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jugoon na di songi aw nit, Yàlla dogal ñooña ràcc, ndax am na benn xeex boo xam ne moo jiitu Badar, muy Dul Ushayra. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn jëgg yoo xam ne Quraysh ñu nekk ca biir, ñoom la bëggoon a dabi, fekk Abu Sufyaan moo ko jiite, ñu nga jëmoon Sham, waaye jëgg ji dafa rëcc, dafa ràcc. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga xamee ne xam na ne jëgg jooju ràcc nañu, mi ngi leen di bàyyi xel, ndax xam na ne lañ yor ci ay alal bari na lool, mu di ci bàyyi xel bu baax. Balaa booba itam danañ wax ne am na benn sariya bu am solo boo xam ne dafa lëkkaloo ak Badar lool. Saa bu ñuy nettali Badar faaw ñu mën koo, faaw ñu war koo nettali waale, ndax dañuy dem ba ci biir ñu yëg ne bokk na ci li gën a xabtal waa Makka ci ñu xeex ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy la xewoon ca sariya boobee, mooy sariyatu Abdullah ibn Jahsh. Moom daa bari ay jeexit yu mu bàyyi ci xaswatu Badrin. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, nga xam ne léegi jóge na Makka, Yàlla daa dogal mu taxawal fa nguur goo xam ne ay laloom lislaam la, mooy dawla islamiya, état boo xam ne état islamique la, nga xam ne taxawal na ko ci anam goo xam ne gu rafet la. Ñi mu séqal dëkk bi muy alyahud, moo xam Banu Qurayza la, moo xam Banu Qaynuqaa la, moo xam Banu Nadir la, mu séq ak ñoom jàmm. Ñi nga xam ne itam ñoom la àndal ñëw ci dëkk bi ñooy al ansar, mu mbokkoole seen diggante ñi nga xam ne ñooy almuhajirun, donte ñoom ñëpp ay jullit lañ. Waaye jamono boobu suñu borom subhanahu wa taala sant na ko ci alquran ne ko nag léegi sant naa la, jox naa la ndigal, léegi képp koo xam ne xeexati na ak yéen wala mu tooñ leen na ngeen fayu. Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na li ñuy wax ay saraya yoo xam ne léeg-léeg ay fanweeri nit, Léegi ay 20 nit lay jël yebal leen, ñu am jëgg ju ñuy dem di ko nangu ji ñëwaat. Am na itam liñ daan tuddee ay xasawaat. Xasawaat moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day nekk ca biir. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni na Abdullah Ibnu Jahsh ci weeru rajab, fekk ña nga bàyyi ko ci Badr al ula, ndax itam ñu bàyyi lu xel ne ñaari Badr am na. Badr bu njëkk bi bokkul ak Badr bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane. Mi ngi àndoon booba ak juróom-ñetti kuréel yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen tànn ci almuhaajiruun. Ndax itam jamono jooju saa boo xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi yable, day bàyyi xel ne ba ñuy wàqanteeg moom di jaayanteeg moom ca Makka, ñoom waa Madina dañ koo xamaloon ne ko soo ñëwee li fekk yaa ngi nekk ci sunu biir, li fekk yaa ngi nekk ci sunu dëkk, ñu man di la aar. Loola moom da ko bàyyi woon xel lool. Loolu moo tax su ma saan di yeble du tànn kenn ku bokk ci ansaar yi, waaye almuhaajiroon ñi nga xam ñoom waaj nañ pour joxe seen bakkan, ñooñu la daan tànn. Ndax xam ngeen ne ñooñu moom wax dëgg Yàlla sa borom ni mu leen tuddee ñu dëggu, bàyyi Makka, bàyyi fa seeni kër, bàyyi fa seeni alal, ñooñu moom fu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jógee rek ñu daal di jug. Kon bi yonent Yàlla Muhammad yónnee Abdullah ibn Jahsh sallallahu alayhi wa sallam, da ko boole juróom ñetti kuréel yoo xam ne ci almuhaajiroon lañ bokk, daal di koy jox benn bataaxel. Lan la ko sant ci bataaxel bi? Dane ko bataaxel bii ma la jox bul ko xool, bul ko ubbi di ko xool, lu may dangaa dox ñaari bis. Soo demee ba dox ñaari bis mën ngaa daal di xool bataaxel bi. Loo gis ci bataaxel bi nag na nga ko jëfee, waaye bul gàgg kenn, muy bul forcer kenn ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Abdullah ibn Jahsh jëfandikoo ndigal loolu. Xam ngeen ne loolu topp ndigal weesu mënu ko weesu. Ñu jox la bataaxel boo xam ne dañ laa wax ne la da ngay dox ñaari fan door a ubbi bataaxel door koo jàngi, te loo ca gis da nga ko war a wéyal, da nga ko war a def. Loola du lu yéeme bu fekkee ne xam ne suñu borom Yàlla moo ne ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nga topp, man yuti rasula faqad ataa Allah. Abdullah ibn Jahsh bi mu doxee ñaari bis daal di ubbi bataaxel bi xool lan la ci gis. Da caa fekk ñu bind ca ida nadarta fi kitaabi hada famdi xatta tanzila naxla bayna makkata wa taif fa tarafad biha qurayshan wa taalam lana min axbaarihim wala wa taalam lana min axbaarihim. Da ko wax ne ko ci lettre bi, ci bataaxel bi mu ko jox, boo xoolee saa bataaxel bi na nga dem ba barab bu ñuy wax Naxla. Naxla barab bu nekk diggante Makka ak Taif. Foofee nag na nga fa tuglu, na nga fa xaar tëru fa Quraysh, indil ma ay xibaar yu bàyyi ko ci ñoom. Abdullah ibn Jahsh bi mu xoolee bataaxel bi lam njëkk a wax mooy samaan wa taa, man day fas yéene naa topp lii nga ma wax yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ñi ma àndaloon ne leen qad amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an amdiya ila Naxla. Man kat yonent Yàlla Muhammad daf maa digal ma àgg bara bu ñu wax Naxla, tuglu fa Quraysh ba man koo indil ay xibaar. Waaye nag daf maa tere may ga kenn ci yéen, mooy may forcer kenn ci yéen. Koo ci xam ne da ngaa bëgg shahada, mooy bëgg dee ci yoon Yàlla, nga xam ne dañ ci am xemamteef, kon mën ngaa waaj ñu daal di dem. Koo xam ne itam waajagoo ngir loolu, mën ngaa daal di wàññeeku. Waaye bu dee man damay dem. Fa amma ana fa maadin li amri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa mada fa mada. Waaye Yàlla dogal na ñi mu àndaloon muy juróom-ñetti ñooñu, ñoom ñëpp ñoom itam fekk na ñoom ñëpp ñu waaj, fekk na ñoom ñëpp ñu jekk, kenn ci ñoom ruusaanuwut. Mu daal di jaar ba yoon woo xam ne dégg nga ma nga jëm barab boobu di Naxla. Ci yoon wi Saad ibn Abi Waqaas ak Utbatu ibn Ghazawaan seeni gëléem réer na, ndax ñoom ñaar dañoo doon toggoo gëléem, dañoo amoon gëléem goo xam ne ñoom ñaar ñoo ko doon toggoo, bu kii waree ba dox ab diir wàcc ka ca des war. Bi seen ñaar seen gëléem googu réeree nag, ñoom ñu dem di ko wëri, far Yàlla dogal wër ba xaw a yàgg, Abdullah ibn Jahsh daal di moom ànd ak ña nga xam ne ñoo des, ñu ñëw ba barab bi nga xam ne moom la leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santoon, muy Naxla. Foofee nag jëgg joo xam ne jëggi Quraysh dañ leen faa romb. Bañ leen rombee, ñu xool jëgg ji, gis ne ñi ngi sëf ay der, ñi ngi sëf raisin ak yaxantu moo xam ne mu am solo la, moo xam ne Quraysh ñoo ko moom. Ci biir mbooloo moomu Amru ibnul Hadrami ma nga ca bokk, ca la bokk. Ñoom nag biñ ne tëll gis saxaaba yi dañoo tiit, fekk fi ñu wàccoon dafa xaw a jege saxaaba yi. Waaye kenn ci saxaaba yi ku ñu wax Ukaashatu ibnu Mihsan daa di tiim leen ci tund yi, fekk daa watoon bopp bi. Ñoom biñ ko gisee mu watu, ñu daal di am kóolute, daa ne ah Umar, ñii dañoo ñëw Màkka ngir umra ji, ndax wat gi ñu wat seen bopp loolu lay tegtale. Ah, léegi saxaaba yi diisoo, booba bis bi mujj ci weeru rajab la. Ñu diisoo ndax ñii dañ leen di bàyyi ñu dugg biir Màkka wala dañ leen di rey. Am ñu wax ne wallahi la in taraktum alqawma hadihi laylata la yadxulanna alxaram fa la yamtani'anna minkum. Wallahi ñii bu ngeen leen bàyyee bañ ràcc leen dugg biir Màkka guddi gii, na ngeen xam ne du ngeen mën a ci ñoom dara. Te it li ciy doy waar mooy su ngeen leen reyee, da ngeen leen rey ci weer woo xam ne Yàlla daa araamal ku ci rey nit. Léegi nag ci loolu lañ nekk, ñii naan buñ leen bàyyee dana doy waar, ñii naan léegi buñ leen reyee itam dana gën a doy waar, ndaxte Yàlla mayuñu ñuy rey kenn ci weer wi. Biñ nekkee di diisoo ci loolu ak di nas ak a nocci rek, ñu jekki-jekki rek kenn ci ñoom muy Waaqid ibnu Abdillahi daal di taawi ak fettam rek wacc mu dal ci Amru ibnul Hadrami, mu daal di faatu moom fasaas. Ñu daal di daw jàpp Usmaan ibnu Abdullah ak Alxakam ibnu Kaysaan, ñu daal leen di jàpp, ñu doon ay asra. Ñi nga des dañoo daw moom rëcc, ku mel ne Nawfal ibnu Abdullah, kooku daa rëcc. Léegi Abdullah ibnu Jahsh ñëw na indi jëgg jooju ndeysaan ak ñaar ñooñu nga xam ne dañ leen a jàpp ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee nag, ah, yonent Yàlla Muhammad ne leen wax dëgg Yàlla, man santuma leen woon ngeen di xeex, man dama leen waxoon rek loo xam ne leeroon na ci bataaxel bi, waaye man digaluma leen woon ngeen di xeex ci asharul xaram, ndax weer wii moom Yàlla daa tere ku ci arab ku ci xeex. Maa muy lan du qidatin du xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurul xurum. Ñeenti weer yi moom naka jekk xeex da cee dëgganut. Ah, ñu daal di nag nasax tasax li ñuy wax tasax. Wax dëgg Yàlla mbir mi xaw metti ci ñoom lool, ndax ñoo xam ne xëy na diisoo nañ, waaye lii la leen seenu diisoo jox mu xaw metti ci ñoom daal, ndax itam indi loo xam ne amoo ci jaajëf dafa xaw a metti tuuti. Waaye far Yàlla sa borom ci mbaaxam, laaj boo xam ne yéefar yi dañ ko doon laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te bu ñu ko laajee moom mënu cee tontu, ndax dañ naan ko ndax dagan na xeex ci asharul xaraam wala daganu, ñaar yooyu lañ lay laaj. Te xam ngeen ne yéefar moom lu mën a tiiñale ab jullit saa su nekk moom lay wër. Ñun daal dañuy laaj ba xam ndax daa dagan xeex ci weer yi nga xam ne Yàlla daa araamaloon ko ci xeex, wala léegi daa doon loo xam ne ba léegi mi ngi araam wala dagan na. Léegi sallallahu alayhi wasallam boo waxee ne daganut, ñu ne ko waa léegi lu tax sa saxaaba yi xeex? Bu dee dagan na, bu ne dagan na, su boobaa ñu ne ko Yàlla da waxul loolu moom, Yàlla moom leen la wax. Borom moom li mu wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Bi loolu amee, Yàlla suñu borom wallu leen, indi jenn laay yoo xam ne da cee wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, ñoom day danañu la laaj maanaam ashahrul xaram xeex, yasalunaka an shahril xarami qitaalin fiihi. Tontu leen ne leen xeex ci day wax dëgg lu rëy la, ba léegi Yàlla nga koy tere, qul qitaalun fiihi kabir, waaye nag am na lu ko gën a rëy te yéen a koy def. Wa saddun an sabilillah, dëddloo gi ngeen di dëddloo nit ñi yoonu Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad woote fii lislaam ci biir dëkk bi, ngeen lànk ne lislaam du fi dox.
Ak itam weddi gi ngeen weddi seen borom subhanahu wa taala, ak génne gi ngeen di génne nit ñi almasjidul xaram mel ni yéen a ko moom, loolu moo gën a rëy, loolu moo gën a rëy. Dañuy wax ne bëy wa ba mu àndeek xar ma ñu agsi ci am ndox, xar mi ne ko léegi tee nga tëb dali fële, gannaaw ndox mi bariwul lool. Nee na bëy bi muy tëb, gannaaw moom Yàlla dogal na ak geenam du doon geen bu gudd, jamono boobu muy tëb maanaam Yàlla dogal aw rajo génn. Nee na kee di ko maanaam xar moo doon tëb, maanaam am lu feeñ ci moom, xam nga moom moo gën a guddale ab geen. Ba mu dalee fële bëy di ko reetaan, xar wax wax am solo ne ko nag yow wax dëgg man lii feeñ ci man nii as ndiggante dong la, mooy bi ma doon tëb, waaye yow moom suñu borom daa dogal naka jekk yow moom amul benn xaala boo xam lii du feeñ ci yow. Waaw, am xaala boo dool mi ngi feeñ ci yow. Maanaam nit bu la bëggee, li ma bëgg wax mooy nit bu la bëggee sikkal te fekk moo la ëpp sikk, nit bu la bëggee sikkal fekk moo la ëpp sikk. Suñu borom Yàlla nee na lii ngeen def nii dëgg la, lu ma tere la ba léegi, mooy xeex ci asharul xaraam, waaye ne daa am lu ko gën a rëy fuuf, am lu ko gën a ñàng fuuf, am lu ko gën a bon fuuf, te ñoom waa Makka yi ñu koy def te mooy lan? Dëdduloo nit ñi yoon Yàlla, duñ bëgg mukk ñu xamal nit ñi seen borom subhanahu wa taala, waaye yemuñ ca, waaye di génne nit ñi ci almasjidul xaram, loola moom moo gën a rëy fuuf. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Kon noo ngi taxalu foofu insha allahu taala. Li taxoon ñuy nettali sariyatu bi mooy sariya bi dafa am solo lool ci Badar. Waaw, ndax bokk na ci li nga xam ne moo tax waa Badar bañ jógee waaj nangu ñoo deltuwaat ginnaaw, mooy li xewoon ci xeex bi, ca la ñu sukkandiku. Noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal nu tawfiq. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.